Cheikh Bara Dolly Mbacké ma nga ca Touba di député PDS, nee na wàllu mooy PDS rek. Assane Baal Roubé suñu sëriñ
Non, wallu dañoo jàppante de, ay kii yu bari la.
D'accord, waaw, mooy wàllu rek, Assane.
Waaw, kuréel la rek, moom bokku PDS bi.
Moom ci boppam nag nee na du opposant te du opposé wu, dafa doon jàppale Amadou Ba. Amadou Ba nag bi mu gañee, moom ci boppam xam na ni du opposé wu te Ousmane Sonko lay jàppale. Noonu lañ gis Boubacar Camara mi doon wax naan gars yi ay gone lañ, dañuy jàng métier. Moom it nee na opposé wul ci état, ci nguur gi la bokk, ndax li mu liggéey lépp du dem di opposé wu. Ñu ñam ci as lëf te dellu si waat.
Ousmane Sonko sama xarit la, sama doomu ndey la, ñi ngi déggante ba fi may wax ak yow.
Ba bañ ko nommé premier ministre ba léegi yéen a ngi wax.
Ba léegi ñu ngi wax.
Mais est-ce que du honorable loolu moo tax des gens, des députés comme Nafissatou Diallo, boo defee nii ñu def leneen, jàpp ne peut-être amoo une position figée?
Mais man loolu mooy li ma war, man waruma contre koo xamante ne maa mu ñoo àndoon, parce que bi may jàppale Ousmane Sonko boobu ñoom jàppale woon ko woon. Léegi ñoom normalement ci logique bi ñu war a nekk mooy ñoom ñoo jàppale Diomaye ci seen coalition ba mu nekk président de la République. Mais kan comme man maay défendre entièrement Ousmane Sonko ak procès bi, ñoom ko war nañ ko défendre. Mais bu fekkente ni tey dama nekk ni koo xamante ni kenn mënu ma contrôler, parce que li tax mooy dama dut parparloo. Man soxlawuma poste, soxlawuma alal, soxlawuma nguur, sama tur siiw na ba pare.
Jamono jii de ñoom ñooy doxal. Est-ce que buñ la woowoon pour nga collaborer ak ñoom, jox la ab poste, pare nga pour
Mais lan laay dee poste? Man maa ngi liggéey ak ñoom. Man maa ngi leen liggéey, man maa ngi liggéey ak ñoom, man ci ñoom laa bokk, ci nguur gi laa bokkati. Waaw, man Amadou Ba laa wooteel ak avec plaisir ngir Touba. Waaw, bu doon suba ma defar ko.
Amoo ci benn regret quoi?
Lu ma si regretté?
Alors
Touba moo ma gënal Amadou Ba, moo ma gënal Ousmane Sonko, moo ma gënal Sénégal. Touba laa wax.
Ñi nga xam ne dañoo bëgg a galgal pouvoir bi, di def ay pexe yu nekk, loolu dafa gën a renforcer sunu conviction pour ñu soutenir leen.
Donc yaa ngi leen tàllal loxo.
Du la tàllal loxo mooy lan? Mel ni kuy ñaan ay truc.
Non, tàllal loxo.
Mooy lan?
Tàllal loxo
Kuy soutenir kay doo tàllal loxo, da ngay joxe loxo. Da ngay joxe.
Waaw, yaa ngi joxe loxo.
Maa ngi ci biir, maa ngi ci contribution boo xam ne xam yow xamoo sax nu mu toll. Loolu dafa am werante. Kon loolu nga doon werante nii, man loolu moo xamoon ne loolu nga bëgg a wax. Man depuis le début maa ngi ci.
D'accord.
Lu ne maa ngi koy def pour ñu réussir.
Ça a le mérite
Képp ku yàq, képp ku yàq, maa ngi taxaw pour nga bañ a yàq.
Boubacar Camara ak Cheikh Abdou Bara Dolly, ku ci nekk ñu jàppoon ni fan yi kuy taraloon la ak ay discours jëme ci état bi fi nekk daal. Assane, nee nañ opposé wuñ tey, opposé wuñu suba, ci état bii la ñu bokk. Cheikh Abdou Bara nee na day dégganteeg Sonko ba nii nii ñuy wax ak day dégganteeg moom, xaritam la, kon ñoom lay jàppale.
Waaw, jërëjëf sang bu sëriñ moom li mu wax, yaakaar naa ni Sénégal gépp gis nañu ko. Taxawaay bi nga xamante ni amee woon na ko ci wetu Ousmane Sonko, di ko jàppale ci lépp loo xamante ni Ousmane Sonko nga say dugg, sëriñ bi mi ngi woon ci ginnaaw Ousmane Sonko, mi ngi woon ci kanamam. Yaakaar naa bañ demee place de l'Obélisque, Ousmane Sonko nga fa woon, ma nga fa woon ba kàddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko sax, looloo ko waraloon.
Ñu jàppoon.
Ba mu jàppoon ko ci, tëj ko ci kaso, lu ne mu daj ko ci. Ngir lan? Bëgg réussir Ousmane Sonko.
Ci la ñu yàqee woon ay marché ak ay
Wallaay wa loolu lépp. Léegi nag tey jii bi nga xamante ni Amadou Ba ñëw na, booba président Diomaye demagut Touba. Amadou Ba moo ñëw dem Touba, dig leen ni leen dinaa leen indil ndox mu neex. Dinaa fexe ba ndox mi nga xamante ni mi ngi ball duutu fi am, dinaa def lii, dinaa def lii. Moom nag amul lu dul Touba, amut lu dul sëriñ bi. Mu gis Amadou Ba li mu dig sëriñ bi, mu ne kuy naa ko jàppale ndax mu def lii. Moo tax mu dem ànd jeeg Amadou Ba. Léegi nag bi mu àndeeg Amadou Ba, ñii ay xaritam lañu woon de, mais daa bëgg lee am ba nga xamee Amadou Ba laala dugalul li am. Mu gis Cheikh Tidiane Dièye ak gouvernement bi dem, président Diomaye ni ko lii sama yitte mooy ndox mu neex ñëw, waaye lii sama yitte mooy ndox mi taa jóge fi. Touba doon dëkk bu ñoŋ. Mu ni alhamdulilah, la ma taxoon na ni parcet dem si Amadou Ba, kii indi na ko. Mu daal dawaat duggaat àndaat ak ñii xam ne dinañ jagal Touba. Looloo tax mu daal di gën a confirmer ànd ak bi nga xamante ni ànd na ko parti bii di parti bu Pastef, mu fas yéenee liggéey réew mi ak député yii di ñëw. Carte na sunu borom ñu boole ko si liste bi, mu continuer taxawati xeexal Touba, moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. En tout cas kàddu yi kàddu Bu doyalee ñun waa Bawal doyaluñ, il faut ñu dugalaat ko.
Nee na woon doyal na ci mandat bi, yaakaar naa bu jeexee.
Bu doyalee Il faut mu duggaat ensemble, te loolu xam naa ni dana si ànd ak ñoom suñu Cheikh Thioro ak ñëpp, ñu gën a dugg ensemble, renforcer ko pour Touba gën a gis boppam wala Bawal gën a gis boppam ci réew mi.
Faaw mu duggaat ensemble.
Ki nga xam ne nag mooy.
Il faut sax ñu dalal ko ci ngeen bokk, moom ak Cheikh Bara.
Incha Allah, incha Allah.
Loolu émission bu kenn mës a gis la.
Bu Wallaay ndeysaan.
Cheikh Bara ak Cheikh Abdou Bara. Waaw.
Voilà, ki nga xamante ni nag mooy Boubacar Camara, moom dafa def erreur de politique.
Boubacar.
Waaw.
Ah Assane, song nga borom xam-xam de.
Borom moo tax ma wax la ko.
Ay ca bisimilah.
Yow mënoo doon borom xam-xam, dem nga ba am yenn aas yi si politique. Maanaam Boubacar Camara, yow si élection yi nga ko xam, te ñëpp xam nañ ni borom xam-xam la. Mais si élection yi la génn, bi mu génnee Yàlla suturaal ko, ñu xam ko.
Muy day dem élection. Biñ ne day dem élection, gars yi sax boole woon nañ ko si ñi ñu war a tànn. Ndax yaakaar na am na lu ko lié woon ak Ousmane Sonko. Léegi bi mu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na Ousmane Sonko génn. Ñoom Cheikh Tidiane Dièye di daw di génn. Kii Habib Sy daw génn, moom booba la waroon a daw génn.
Waaw.
Dem ni man delloo naa sama candidature, li ma bëgg mooy réew mu jag, te ñii gis naa ni mën nañu jagal réew mi te ñoom la Sénégal yi àndal. Wurtoon a continuer, bu continuer wutoon du lab, mais gis nga bi mu continuer labit, continuer tàmbalee xool, xam ne di ñii ak discours yi ñu amee ak ni ñuy doxee mën nañoo yàgg si réew mi, te boobaa as politique am saye muy naa wàccaat si suuf jege jiwaat leen waxtaan ak ñoom pour duggaat pour mën a continuer sama affaire politique.
Mais nee na woon ay gone lañ.
Waaw, moo tax mu wax la lool.
Dañuy jàng métier.
Bi mu ne ay gone lañ ba diglu seen discours, ñoom ñu yor discours yoo xam ne mag ñi sax amuñu xalaat booba, ci la ni naa daw ànd jeeg ñii. Joxe hélas.
Erreur am lan la?
Mooy dafa war a na retirer candidature am.
Loolu koy weesu na. Léegi bi candidature am jàllee ñiy gagné.
Mais dama ne
Acharnement bi loo jàpp ni moo taxoon mu di ko def ci gars yi?
Waaw, da leen a xamutoon, wax dëgg, xam nga bu ñëwee ñaar Waaw, bu ñëwee toog ñu ni ñii ay gone lañ, yoruñu réew mi, ñii expérience dañ see dal.
Ah, xamu leen woon.
Ñu ni bëri ñu teg premier acte yi doon acte yoo xamante ni ñoom ñi doon ay professeur, seen xam-xam àggutoon si lii. Ki fi jógee doonoon ponkal yàgg lool si gouvernement bi, poste bu nu mu yor ko ak egsi wutoon fii si 12 ans. Ñu tàmbali 3 weer ñu gis acte yoo xamante ni bu continuer Sénégal dina passé fii, mu ne ñii kat boroomi xam-xam lañ ndekete.
Am na ñu naan buruxlu la.
Non, bu buruxloo bunt bi daa tëj bii moom bunt bi.
Ah, néew borom xam-xam la.
Borom xam-xam la waaye Nay conseil rek, nay def, nay dem si télé yi di yëkkati ay discours di conseil.
Te nga ni gars yi borom xam-xam lañ soxla. Saa nee na la woon état dafa yaatu, jërul xatal. Est-ce que comme nee nga borom xam-xam la gars yi soxla, duñ bàyyi mu ñëw rek?
Waaw, na ñëw, waaw, na dugg.
Jërul buruxlu kon mu ñëw.
Garaaw, na dugg, waaw.
Alaaji, noo jàngatee sëriñ bi Mbàkke ak Boubacar?
Nay conseil.
Defe naa 2 weer ci ginnaaw amuñu woon discours bi, mais léegi nee nañ daal opposé wuñu ak li ñu liggéey, dañuy jàppale gars yi.
Waa, xam nga Boubacar Camara moom, wax dëgg fa Yàlla, man moom respecté naa ko trop ci wàllu xam-xam ak ay doxalima gis-gisam. Nit la koo xamante ni vraiment koo xam ne naw naa ko. Waaw. Xam nga pareen saay li Assane wax sànq ne erreur politique. Ba erreur politique li Assane jàngat noonu, loolu man jàpp naa ni loolu njuumte tuuti am na. Waaw, te bon, reconnaître na ko sax ci boo ko gisee ni nga xamante ni bi noonu lay doxalee.
Ok.
Mais Boubacar Camara moom nekkul koo xamante ni tamit ku ñu war a mën a gàntal la. Parce que Boubacar Camara ci ñi njëkkoon a ànd ak Ousmane Sonko la élection 2019, seen coalition boobu moom ak ñoom Atepa ak Ousmane Sonko vraiment wër réew mi.
Mu bëgg a ñëw ñu gàntal.
Mu nekk koo xamante ni ki teg na lépp ci suuf toppoon ci ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Kon bi muy wax loolu da ngay xam ni waxu politique la rek. Ay ñii ay xale lañ, parce que ci xale yooyu toppoon na ci ginnaaw Ousmane Sonko. Te nangul na ko. Kon donc wax jooju wax la joo xamante ni bii rek waxu politique la. Comprendre nga? Parce que jàll na parrainage, xam na ni benn obstacle moo fi nekk, mooy kiñ jàkkaar lool muy Ousmane Sonko. Le fait que nekkul Ousmane Sonko, mu nekk président Diomaye, mu nekk Diomaye Faye. Donc mënoon dafay jàpp ni bu jaaree ci porte boobu mën na peut-être am dara quoi. Te it nit ñi déglu nañ ko, xam nañ ni moom ak gars yi bokk nañ kii, te it nit ñi nangul nañ ko ni boroom xam-xam la. Nit ñi nangu nañ ni jàmbaar la. Te it nekk na ci ay poste yoo xam ni da lay wóor ne la tamit bu fekkonte ni bi def na fa naka su dul noonu, am na yenn taxawaay yoo xamante ni bi mën na ko bañ a am quoi. Nit ñi loolu mooy li nga xamante ni bi moom lañ ko jàppal. Donc mais loolu man jàpp naa ni bu fekkente ni bi am na gis-gis bii nga xamante ni moom laa amit, yaakaaruma ni gars yi dinañ ko ne déedéet, parce que tamit sénégalais la, te Sénégal yi compétent rek la nit ñi soxla, ba noppi waneek njub ci secteur yi nga xam ne moom lañ nekkoon ngir ñu doxal réew mi. Parce que réew noonu mooy li nga xamante ni bi noonu lay tëddee. Waaw, sëñ Abdou Bara Dolly tamit, boo seetee nit la koo xam ne ndaanaan la. Moom ndaanaan la joo xam ne bi kenn mënu laa wax ni mu nekkee ndaanaan.
Waaw. Waaw, waaxul rek Alaaji.
Waaw, parce que Waaw, parce que
Bu fa yàgg nag, waaxul rek. Waaw, waaxul rek.
Yàgg naa ànd ak Sonko jàppale ko.
parce que sëñ
Waaw, yàgg naa ànd ak Sonko jàpp. Keroog ba mu nekkee Sonko, wuy ma, keroog ba mu nekkee Sonko Ca kaw oto ba ca Touba Naan Touba dañ koy dëpp ba mokk.
Bu leen ma influencer. Bu leen ma influencé. Da ngeen
Loolu
Waaw, comme ni Boubacar defoon rek la def. Comme ni Boubacar defoon rek la def.
Waaw, mais déedéet, di ngeen ma déglu de.
Man
Yàgg naa ak moom.
Waaw, mais quand même, mais déglu leen.
Waaw, mais dama lay wax Dama la jox témoignage.
Da koy jàppale.
Sama waay la, comme ni mu nekkee seen waay. Waaye mais di ngeen ma déglu nag.
Élection mairie Touba la ma fekk.
Waaw.
Keroog ba muy yéegee ci oto ba, naan incha Allah bu 18 heures jotee, danaa jibile ci mbedd Touba yi. Noonu la ko defee.
Waaw.
Yéegal Ousmane Sonko, jaarale ko ci fépp. Waaw, bu ko fàtte.
Voilà, ndaanaan la.
Yàgg naa ak moom de.
Dafa am Dafa am ñaar yu taxaw.
Jàllal nag.
Coalition bi di coalition
Diomaye.
Diomaye président.
Waaw.
APR taxaw na le ak Amadou Ba. Amadou Ba léegi sëñ Abdou xool na anglais.
Kii Alaaji.
Waaw.
Yaa ngi woon ci, yaa ngi génn sujet bi de.
Waaw.
Yaa ngi woon Cheikh Abdou Bara Man ni muy jàppalee gars yi.
Cheikh Abdou Bara Dolly.
Ousmane Sonko xaritam la, bu ko déggee yàgg.
Waaw, da ngay
Waaw, man dañu njëkkante waxtu yi fi ñu toll nii midi 6.
Midi 6.
Waaw.
Da ngeen ma bàyyi.
Waa diglu Alaaji.
Bàyyi ma ba yeggale.
Mu ne kii après ñu xool.
Yaa ngi dégg.
Non, baax na Alaaji, baax na, garaaw, baax na. Bilal Diatta ñaari sujet.
Bàyyi ma ba yeggale, déedéet, bul jaxase.
Alaaji, waa diglu, dama lay wax.
Bul jaxase.
Ñaari sujet moo des.
Déedéet, di ngeen ma bàyyi ba yeggale.
Wale.
Lii dinaa ko yeggale.
Mais wax nga li ngay wax ba pare.
Dinaa ko yeggale.
Moo nga bàyyi ko mu àggale, bàyyi ko mu àggale.
Sëñ Abdou Bara Dolly.
Wuy ma Alaaji.
Bi mu xoolee mooy jiitu leen ma, maa ngi ñëw. Loolu la def. Nandite maa la ko defee. Jiitu leen ma, maa ngi ñëw. Waaye Amadou moom dana taxaw ci mbiram pour mu ne moo ko représenté Touba. Waaye sama gars yi, yéen ñooñu, maa ngi ñëw.
Loolu sa xalaat la, Alaaji.
Ah, loolu baax na, loolu baax na, lii baax na.
Maa ngi ñëw. Waaw, baax na, waaw, merci Alaaji, jërëjëf, jërëjëf.
Waaye Amadou it du ko rëcc. Waaye yéen ñooñu, maa ngi ñëw.
Waaw Alaaji, baax na.
Waaw, mooy.
Waaw Alaaji, baax na.
Xam nga Asana.
Alaaji, baax na.
Non.
Alaaji, baax na.
Waaw.
Baax na, yemal foofu, mën ngaa baax na.
Mais lii kenn mësu koo gis. Ku jàngat nga naan ko baax.
Ah, yaa ko njëkk a kobas. Comme nee na Boubacar Camara nii, ñoom ñëpp ñëw nañ kay. Ñu leen yemale rek. Après mu kii. Cheikh bi ñu ngi koy nuyu baax, Mbacke Balla, jërëjëf.